Xibaar yi, Pape Cheikh Sylla, dañu koy tàmbali ak lu jëm ci wàllu déclaration de patrimoine. Ñu gis nag ne ci 3023 nit yi nga xam ne jàpp nañ ni war nañu ko def nag, gis nañ ne lu toll ci 1695 ñoom ñoo ko daal di kon def. Mu nekk kon ab nombre boo xamante ni nag nga xam ne yéesoon na 10 yu ko jotoon a def ci weer yi ñu génn yëpp. Gis nañ ni ci njeexantal la dafa nag daal di bëri loolu, lu toll rek ci 800 daal dinañu ko ci nemmeeku ci weeru juillet kese. Ki nga xam ne nag moo di njiital Forum du justiciable moom jàpp na ni artu yi nga xamante ni OFNAC def na ko ni day fësal liste bi moo waral nag ñëpp fël xoo daw def lu ni mel. Dañ ci ànd ak Mamadou Dieng.
Ci weer yi ñu weesu, luy toll ci 10 ci ay déclaration la OFNAC doon jot daanaka weer wu ne. Lim wi daal di jékki-jékki yokk, taux bi dem ba yegg ci 56%. Ci weeru juillet bi ñu weesu rek, mu daal di enregistré luy toll ci 800 ci ay déclaration.
Figurez-vous, pour l'année 2026, on a recensé 1023 déclarations.
Ci atum 2026, recensé nañu 1023 déclarant. Ci weer yi ñu weesu nag, 102 la ñu doon am wala sax 103. Léegi nag dem nañ ba yegg ci 1023. Janvier ñu ngi am 14, février 9, mars 6, avril 13, mai 12, juin 32. Ci juillet bi am nañ 816 déclaration. Ci date 10 août bi ñu ngi calculer 318 déclaration. Loolu nag li muy wax mooy bu ñu toppee rythme bi fii ak njeextalu at mi, mën nañ yegg 90 wala 95%.
De déclaration par rapport aux assujettis recensés.
Lim wi nag daal di jékki-jékki yokku. Président Forum du justiciable, nekkoon itam ancien vice président bu OFNAC, ne lii li ko waral mooy menaces yi nga xam ne kuréel gi daal dina koy def ci fësal liste ñi wax seen am-am ak ñi lànk.
Parce que OFNAC dafa menacé publier liste ñi nga xam ne defuñu seen déclaration de patrimoine. Léegi tey ma jàpp que ni est-ce que ñun war nañ toll fenn foo xam ni pour que nit ki mën a def déclaration de patrimoine, OFNAC da koy menacé, dafay def rappel à l'ordre? Loolu c'est irresponsable. Gis nga, déclaration de patrimoine dafa war képp kuy kilifa, képp kuy autorité. Ba pare, c'est une norme communautaire. Ñun boo jëlee le code de transparence dans la gestion des finances publiques, moom moo imposé état yi ñoo am ay corps de contrôle yoo xam ni fa la nit ñi di defee seen déclaration de patrimoine. Donc boo dee responsable, boo dee ministre wala directeur général ak koo mënti doon, waruloo xaar boo OFNAC di ne di menacer wala OFNAC di la woo ngay door a def sa déclaration de patrimoine.
Moonte day président Office national lutte contre la corruption di OFNAC moom mu ngi dalal xel yi ci confidentialité di sutura bi nga xam ne moom la ñuy traité dossier yi.
Mu leen di yëgal ne même biir OFNAC ña fay tiim këyit googu paase wu ñeent. Man bu weesoo sama bos ba fi may wax ak yéen ni xawma lu ne ci déclaration ma Samba wala ma Demba, mais damay dalal seen xel ne bépp fuite bu ñu gis, saa bu ñu gisee lépp lu génn ci mbedd mi, nañ seet feneen, mais bu ñu seet OFNAC. Loolu moom dinaa jël garantie bi fii. Ku jël sa déclaration jox ma Samba, jox ma Demba, xoolal ma, bu fuite amee ëllëg, xamal ne du OFNAC, parce que OFNAC damay laal bant ba ñu ko créé ba léegi, loolu mosu fa am te du fa am, parce que déclaration yi ñun jël nañ suñu matuwaay ba nga xam ne fuite mënu fa am. Te maar day taali bu fa amoon sax danañ xam kooku fa def, te yaakaar naa du fa am comme amu fa ba tey.
Liste bi nag daal di nekk provisoire ba fi mu toll nii. Président Forum du justiciable moom jàpp ne défi bi OFNAC am moo yeggali logique bi ba mu jeex tàkk, maanaam bu ñu yeggee ci liste définitive, li leen yoon may ñu daal di koy def di appliquer sanction yi ay daan.
Bis bu ñu demee, comme c'est une liste provisoire, bu ñu demee ba liste bi nekk une liste définitive, nañu prononcer ay sanctions yi nga xam ni article 13 ak 16 bu la loi de 2025 moo ko prévoir. Sanctions yi lan la? Bi njëkk mooy am na ay sanctions pécuniaires, mooy ñi nga xam ni tey xëy na mënuñu leen a, dañu am fonction élective, mënuñu leen a dàq, ñooñu dañuy coppati ci seeni salaire les un quart, dañ koy coppati, tënk ko, yóbbu ko trésor public. Loolu sanction la. Ñi nga xam ne tey président moo leen nommé par décret, ñooñu mun nañu prononcer ay sanctions administratives, maanaam ñu dàq leen. Te loolu sax la ñuy demander, parce que pour man, un ministre de la République wala un directeur général boo xam ne defloo sa déclaration de patrimoine, kooku vous êtes irresponsable, président da la war a dàq. Beneen sanction bi ñuy xaar mooy ay sanctions pénales, maanaam mën nga ci tëdd kaso. Donc ñetti sanctions yi moo am: pécuniaire, administratif et pénal. Loolu nag la ñuy xaar ci OFNAC mu dem au bout de la logique, bañ a yem fii.
OFNAC sax moom daal di jàpp ne wax li nga xam ne moom nga am dafay dimbale nit ki ci mu organiser dundam.
Kuy déclarer, déclarer li nga am, ndax boo déclarer li nga am da ngay dimbali sa bopp.
Tey bëri na tey ñu génn àdduna bàyyi fi compte bancaire, seen jabar xamuñu ko, seen i doom xamuñu. Loolu tubaab yi di wax compte dormant. Bëri na ñu am ay tool ak ay kër di ko nëbb, bu ñu génnee àdduna seen doom du ko xam, seen jabar du ko xam. Te loi bi nga xam ne moom la ñuy wax loi OFNAC daf ne nit ki buy dund am na droit jot déclaration, bu ko soxlaa ñu jox ko. Bu maar day taali bu génnee àdduna, ay ndonoom am nañ droit ñëw ñu jox leen déclaration de patrimoine. Ma ne lii de dana dimbale njaboot gi doon, mais également dana dimbale juge bi nga xam ne mooy àtte affaire famille yi, parce que boo demee ci tribunaux yi, problème bi gën a leen gën a sonal mooy nit génn na àdduna, yan bien la am, dañuy wër fii gauche à droite pour xam yan bien la am. Ma ne lii intérêt la. Bu loolu beesoo, dafa am beneen njëriñ bu muy jur ci bitim réew. Tey ñu yore seen alal bëgg a ñëw investir fii, bëgg a ubbi ay entreprise Sénégal, bu ñu gisee ne njiit yu yore xaalisu Sénégal, koom-koomu Sénégal, ñoom ci seen bopp respecté wuñ charte yi, teguwuñ ci yoon, doole seen doxalin leerul, ñooñu duñ fi mës a ñëw. Mais bu ñu gisee ne Sénégal kat ñi nga xam ne ñooy jiite ñoom vraiment ñi ngi jël seen i matuwaay, ñi ngi leeral seen i doxalin, bañ nañ ko dañuy déclarer seen alal, nëbbuñu dara, ñooñu danañ sawar a ñëw parce que xam nañu réew mi du réew fu ñuy sàccee alal wala ñu fiy investir du ko perte.
Liste définitive bi nag, buñ ca yeggee, danañ ko dugal ci rapport boo xam ne danañ ko jébbal njiitu réew mi, gannaaw bi ñu daal di koy publier journal officiel.
Jërëjëf Mamadou Dieng. Ñu wax ci wàllu wér-gu-yaram ak ndax tey jii ci Sénégal faju fii daal dina doon lu yomb, ndaxte kat bu fekkee ne autorités yi daal dinañu wax nag ni def nañu seen kem kattan ngir renforcer lépp lu jëm ci wàllu offre santé, jaare ko nag ci ay bànqaas yu fasantikoo. Gis nañ ni ba léegi askan wi dañuy amee jafe-jafe ngir mën a faju, ba tax na dañ ciy ànd ak reportage Alioune Sow ak Stéphane Santana.
Ci buntu hôpital Fann, ñiy jàll, ñi ñëw di saytu seen yaram ak woto yi, ñëpp daal di fiy daje. Ci arrêt bus bi ñu daje fekk ki nga xam ne dafa ñëwoon ngir saytu yaramam. Moom mi lay xamal nañu ne jot ci waa kër docteur jafewu ko, wante fay gi moo ko sonal.
Waaw, consultation yomb na, xëy na kii bee xaw cher rek, mais yomb na.
Lan moo xaw a cher?
Fay bi moo xaw cher rek, mais yomb na, yomb trop. À part li mu la wax daal moo xaw am kii rek problème. Ngay am rendez-vous, boo ñëwee rendez-vous, après nga ñëw jël ticket, après nga xaar ñu woo la, nga dem gis médecin bi. Ñu naa fi ay 8 heures yooyu, dama tardé moo tax, mais ñëw naa fi 8 heures.
Boo ñëwee jël nañ la?
Waaw, jël nañu ma, pare naa ni sax, def naa consultation pare.
Keneen ku ñu waxtaanal giseewul noonu, xamal nañu ne hôpital moom lépp dafa jafe.
Accès aux soins moom franchement dafa nekk lu métti. Soo amee malade sax, yow sa bopp da ngay am problème, ndax d'abord il faut balaa ngaa dem nga yor xaalis. Soo yorul xaalis na, ça devient un calvaire. Arrivé aux hôpitaux, accueil bi vraiment neexul, neexul quoi, neexul, dafa am lenteur et puis.